Ku ci nekk sa tur ak sa sant, di rafetlu teewaay bi, di leen baalu àq, di leen baal àq, di gërëm Yàlla sunu Boroom, te it di ko ñaan mbas mi nga xam ni moo lëmbe réew mi, Yàlla na fi gaaw génn ci barke Seydina Muhammad. Di nuyu sama naataangoo yi nga xam ne ñoom laa fi fekk, ñuy yëngu ci li may yëngu, di jiital ci nuyoo bi sama nijaay, sama xarit Gise Pen. Kàddu yu rafet na, te it sa taxawaay rafet na, ndax fu aar bi amee lu mu sooxe, fu nu gestu dañ lay gis. Yàlla na nga yàgg di nu taxawu. Di joxewaat nuyoo, di ko teg ci loxo ki nga xam ni mooy musicien bu mag boobu, la arrangeur Papis Konaté. Di jël nuyoo bi di la teg sa loxo, nga joxal ma ko sama rakko artistes yi ak sama doom ak sama jarbaat yi nga xam ne ñoo fi nekk. Di nuyu toute la presse ici présente ce soir, di leen xamal ni tey suñu teewaay dara matalu ko, dara warulu ko lu dul ñëw taxawu koo xam ni ci réew mi la juddoo, màggee fi, yaroo fi, di it bokk ci giiru ngéwal, di aar, di maam Cheikh Mbaye mi toog tey. Dama fiy toog place su nijaay, toog fi place su artiste, toog fi place su mbokk. Maam Cheikh mii, ku dugg seen kër di nga fa gis artiste yu mag. Ki may njëkk a cité mooy Aïcha Mbaye, moom mi nga xam ne moo woy xalaas Yàlla buur la. Keneen ki ma ciy teg di Njaga Mbay mi nga xam ni ci man mi la nekkoon di tëgg sabar. Maam Cheikh mi tey doon producteur, ba may lëmbe réew mi di tëgg sabar ci koñ yi, moo doon téye asiko di ko yëngal sama ginnaaw. Barke Serigne Saliou. Waaw, dafa mat di fàttali.
Dëgg la.
Téye asiko di ko yëngal ci ginnaaw. Tey mu doon dem ba nekk sama producteur. Moo tax bu kenn xeeb kenn ci àddina. Boo gisee xale yi di jaar ci man, Yàlla di teel di leen defal teraanga, c'est parce que yéene bu nit ki li am la. Sànq wax nga ko ci sa parole, rafet xol dafa doy waar. Ndax mën nga produit doomu aadama, fayeeku ko xaalis, mbaa ngeen ko danga may defal dara, mu génne mbir ma du dox, parce que yërmande am àndu ca. Waaye xale yi nga gis xam ne mënuñu, amuñu, nga jàppale leen, Yàlla daf ci dugal yërmande, ndax yërmande ba nga xam ne moo jëme ci yow. Li nga def yombul, jël sa alal dugal ko ci loo xam ne wóorul na nga koy jot, ndax qu'on se dise la vérité, la musique ne marche plus et c'est décevant, c'est décevant. Bu njëkkoon, comme ni nga ko waxee sànq, Sorano daf doon jël bale la Linguère, yóbbu la ñu def tournée internationale. Am ñu dem toog, dinañ toog ndax xam ne bu ñëwee fii duñu am lu dundale seen njaboot. Gis nañ fi artistes musiciens yu bëri yoo xam ne dañ dem toog, mais loolu ñi yor état bi, yor la culture, ñoo war a xam ni musique du fo comme ni ñu koy waxee. Musicien day daan dooleem, du sàcc, du agressé, du escroquer, day def carrière, dimbale ay doomu aadama, jël ay employé, ñooñ di mën a tey teral seeni ndey ak seeni baay. Donc lu xew ñu ne musicien la ñu njëkk a tëj, c'est pas normal. Musicien citoyen sénégalais la, bu voté jotee dañu def, bu rassemblement amee lépp lu ñuy woote ñoo ci njëkk. Donc dafa jot ñu jox leen vraiment seeni cër. Kii nag di sumb lii, nañ ko jàppale ndax doomu réew mi la. Mënoon na jël li mu am dem bitim réew mbaa feneen, investir ko feneen, mais dafa investir pour doomu réew mi. Jël ay xale.
Tàcc leen waaye li mu wax am na solo trop.
Jël ay xale, jël ñoo xam ne mënuñu dara, amuñu dara, jël alalam def ci ñoom, dugal studio, fay ay répétition, fay ay enregistrement, def clip, fay lépp mu fay. Yàlla rek moo la mën a fay, barke Sëñ Saliou. Man nag label bi yaakaar naa ne maa ci njëkk, ndax defe naa depuis 6 ans ngi nii talu moon sax album, ndax dama ne woon vraiment jaratu ko.
Fi may war a jouer, maa ngi fay jouer toujours. Je me produis deux fois par semaine. Maa ngi def ay émissions télévision parce que toujours sama art li ma permettre, maa ngi koy jox askan wi. Maa ngi ci télé yi, bu nu invité artistes yi, ma wax li nga xam ni mooy sama expérience ci culture. Xale yi nga xam ne maa leen jàppale, Yàlla rus ma ci ba tey, ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon ci man ñoo nekk au devant de la scène. Maa ngi koy sante suñu Borom. Donc ñëw naa def ak moom album, Papis Konaté moo arrangé yépp. Ma nar cee nag xëcc comme li mu wax ni concurrence warta am. Ñun nag Sénégal dañu bëgg jogante aawo ñaareel, Balla Gaye, Modou Lo, Thione Seck ak kan, Modou Lo ak kan, Viviane ak kan. D'accord, mais dafa war nekk loo xam ne lu loyal la, warta am xaayoo, warta am ŋaayoo, warta am xuloo, warta am xeex. Mbër yi nga xam dañuy dóorante sax, bu jeexee da ngay gis ku nekk fóon sa morom. Donc loolu tant que dañul ci musique bi, duñu mën a dem, duñu mën a dem. Nan bokk ndey, nan bokk bàyyi. Man de jàmm laa tudd, man ñëpp jàmm laa. Kenn mësta dégg Salam Diallo am na ñol-ñol ak diw wala diw ak diw. Mënoon naa ko def, tàppetuma de. Ni mu dëkkee ñaari tali, noonu laa dëkkee ñaari tali. Kenn dàq maa xeex, màtt laa gën a mën ci àddina. Mais dafa jot vraiment que ñu yéenante jàmm, am jàmm, Yàlla mën a am yërmande ci li ñuy def. Donc ñëw naa indi album bi, morceau bi ma génn ko, tuddee ko Jàmm ak Salaam. Mi ngi ci YouTube bi, ñëpp gis nañ ko. Donc yeneen artistes yi tamit ñu ngi ci. Donc on te souhaite bon vent, di la ñaanal Yàlla may la fan gudd ak wér-gu-yaram. Doom nga joo xam ni sa ndey gërëm na la, sa baay gërëm na la, askanu ngéwal kenn jëppiwu la. Barke Borom Tuubaa, mën nga ñëw de Cheikh si tu vois, moi je suis, mais tu l'as pas fait. Te boo ko fi defoon daan la fiy bàyyi.
Bu baax a baax.
Nit ñi ku ci nekk sa bopp nga bëgg, balaa ngaa bëgg kenn da ngay bëgg sa bopp. Donc je vous remercie et à tout à l'heure encore pour les questions, hein.